Jëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleeg ca Koungheul. Xibaar bu tiis bi di infirmier chef de poste ba moom daanaka la ñu faat tey ci fajar, 4 waxtu ci fajar, moom Samba Diallo. Ñu jëf jëy bu ni mel. Ñeneen ñi nga xamante ni ñooy waa bureau exécutif régional ànd gësëm di ñaawlu jëfin ju ñu mel, rawatina ñoom it tamit di gën a taxaw, di woo nguur gi ñu gën a taxaw sécurité ñay liggéey foofu ca gox bo, rawatina ñiy liggéey ci wàllum wér-gu-yaram ak ñeneen ñi. Samba Diallo nag, fàttali ni ñu ngi ko faat ci fajar gi, ci bu 4 waxtu ci fajar jotee. Ñu teewlu ci leeral geeg Ndeye Awa Bey.
Bile jëye nga xamante ne mi ngi amee ci guddig mardi jàpp mercredi 21 ci weeru mai ci atum 2025, ay 4 heures du matin, ci biir poste de santé bu Arafat nekkee ci commune bu Missirah Wadène, département bu Koungheul. Foofee nga xamante ni nag infirmier chef de poste bi di Samba Diallo foofee la doon liggéeyee. Li ni mel nag daal di teg njàqare ay njegeñaaleem ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkee ci région bu Kaffrine, ginnaaw ba nga xamante ni nag Samba Diallo daal dina ñàkk bakkanam ci anam bu ñaaw bile. Ànd Gësëm section Kaffrine di woo nguuru Sénégal ngir mu def lépp lu ci war ba daal di identifier, waaye itam teg loxo Samba Boy yi nga xamante ni ñoo def acte bu ñaaw bile. Bu ñu sukkandikoo suñuy source nag, enquête bi ubbi nañ ko ba mën a xam ñan ñoo def jëf ju ñaaw jile.
Ndew bay, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum doxalinu réew mi. Kii di Sophie Aïssatou Sophie Gladima mooy ministre bu njëkk bokkoon ci nguur gu yees gi ñu teg loxo. Tey ji lañ ko daal di def li ñu duppee mandat de dépôt. Moom nag, ñi amal lu ni mel di waa Haute Cour de justice. Moom ñu ngi koy toppee ci mbirum na mu yore woon ministère am ba ak koppar gu toll ak sunu 703 million, 70 million ak 3, ak i tamit yeneen ci nga xamante ni mbirum traitement fële ca Kédougou du nekkoon unité de construction bi, ak yeneen ci nga xamante ne ay lañ koy teg ci tuuma. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Mbaare Sow.
Ci liste bi le, cinq ministres yi nga xam ni Assemblée nationale voté woon nañu ngir ñu dem ñu déglu leen fële ci kanamu Haute Cour de justice. Soxna si di Aïssatou Sophie Gladima moom, tey ji ci suba daal dinañ koy déglu ba yóbbu ko prison, muy ministre bu njëkk dem prison ginnaaw bi ñu taxawlee lii di Haute Cour de justice. Moom nag moo nekkoon ministre des Mines et de la Géologie ci nguurub Macky Sall. Liñ koy toppee mooy xaalis boo xam ne daf ko jëfandikoo, te xaalis boobu nag ñu jàpp ne dañ ko taxawloon ngir xeex mbas mi. Ñu jàpp ne anam yi mu jëfandikoo xaalis boobu lee ngir tabax benn unité de traitement fële ca Kédougou des naa leer, te bëri na loo xam ni leeru ci. Loolee waral nag tey ji ci suba biñ ko dégloo foofulee ca Haute Cour de justice, ñu daal di koy xamal luñ koy toppee ba pare yóbbu ko prison. Avant loolu di am nag, projet de loi bi nga xam ni moom la ñuy jagleel ministre yi lee ngir ñu daal di leen déglu, voté woon nañ ko fële ci Assemblée nationale le 8 mai. Aïssatou Sophie Gladima nag mooy ministre bu njëkk dem prison ginnaaw bi ñu taxawlee Haute Cour de justice. Moom nag ñu ngi ko déglu tey ji ci suba. Liñ koy toppee nag mooy détournement de deniers publics, escroquerie portant sur les deniers publics, blanchiment de capitaux et complicité de ses chefs. Moom nag mooy ñaareelu personnalité ci nguurub Macky Sall ginnaaw bi ñu déglu ki fi nekkoon ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, te ñu déglu woon ko démb ci talaata gi. Moom nag ñu daal di koy takkal lii di bracelet électronique.
Aminata Mbaare, jërëjëf. Ñu des ci lu ni mel, waa Forum Justiciable ñoom daanaka ñi ngi dànkaafu li ñu duppee absence de double degré ci juridiction li nga xamante ne waa Haute Cour de justice moom la ñuy amal ni, gannaaw ab communiqué bu nga xam ne biral nañ ko tey jii 21 ci weeru mai. Organisation bi di ñaawlu li ñu duppee violation des engagements internationaux du Sénégal, waaye ñi ngi mi ngi woo ñii di nguur gi ñu defaat li ñu duppee révision urgente des lois organiques bi nga xamante ni dañ ko war a encadrer ci ñi def war a def li ñu mel di juridiction boobu, waaye tamit gën a mën a garantir li ñu duppee ay procès yoo xamante ni day jaar ci yoon, respecté li ñu duppee àq ak yelleefu doomu aadama yi. Ñu wax ci wàllum yoon, procès ñi duppee militant bi nekk influenceur Assane Gueye, ñu gën koo xam ci Azoura, ak ki nga xamante ne mooy El Hadj Ousseynou Kairé. Tey jii lañ doon amal seen procès, dañ ko dàq ba 4 fan ci weeru juin, waaye kii di seen avocat ñëwaat tamit ci yëf yi nga xamante ni noonu la demee. Ñu teewlu ci leeral geek maître Bamba Cissé.
Procureur de la République dafa demander à ce que Azoura Fall ak Kairé ñu condamné leen 3 mois d'emprisonnement yoo xam ne dañ koy tëdd. Ci kaw loolu ñun ñu expliquer ni moom mi nga xamante ni moom moo jël en charge l'action publique, c'est-à-dire procureur, dañu jàpp ni dafa viser benn infraction boo xam ni dafa bëgg a jéggi injure publique pour ne par exemple Day jàpp nit ki alors que kooku ay saaga la def. Saaga bu ko nit defee nit, parce que ki ñu saaga particulier la. Macky Sall dañ koy considérer comme particulier parce que amul benn ci droit pénal sénégalais ku ne statut ancien président de la République dañ ko protéger, amul. Particulier la comme ñëpp. Mame Mbaye Niang aussi particulier la comme ñëpp. Donc ñoom la ñu saaga, ñoom ñoo war a porter plainte. Te loi bi dafa ne ñoom bu ñu porté wul plainte, procureur mënul jël action bi. Or fii dañu gis ni procureur dafa jël action bi. Donc pour justifier loolu, mu viser beneen infraction bu dul injure. Procureur visé discours contraire aux bonnes mœurs. Te ñun ñu jàpp ne bu ñuy wax discours contraire aux bonnes mœurs, ci mbirum sexualité la ñuy wax, maanaam mbirum ay awra ak yooyu, awra nit ak yooyu, loolu la ñuy wax contraire aux bonnes mœurs, mooy ay image, ay affiches yoo xamante ni des affiches d'exhibition sexuelle yoo xam ne dafa àndul ak suñu aada ak yi li ñu naan yiw, lu yiw ci place publique bi. Waaye ay saaga, ay saaga la. Saaga nu ñu koy définir comme injure. Donc injure la rek. Loolu moo tax ñun ñu demandé que ñu rejeter li procureur wax.
Ñu wax ci wàllum politique, wax ci li ñu duppee chef de l'opposition. Donte Sénégal gën na ko jëmmal gannaaw ab constitution référendum bi nga xamante ne amal nañ ko mars 2016, waaye ba tey yëf yi, mbir yi joyantiko gi ak it tamit fexe ba xam kan mooy chef de l'opposition des na gën a leer ci boppu askan wi. Donte kii di Amadou Ba dañu biral ni moom mooy chef de l'opposition, waaye waa APR dàq nañ lu nu mel. Ñu teewlu ci leeral ke Cheikh Diop.
Kan moom moo war a nekk chef de l'opposition? Mu nekk aw débat woo xamante ni nag boobaak léegi ñu ngi ci addu fii ci réew bu Sénégal, donte daal nañ koy dëxëñ ci li nga xam ne nag moom moo di suñu constitution ci référendum yu mars atum 2016. Wante jamono yi nag jafe na ngir rek ñu daal di amal tànneef bi. Tax na Nouvelle Responsabilité jàpp ne moom moo gën a yeyoo lu ni mel.
Sall ku ko suivre également, Idrissa Seck, président Idrissa Seck bi nga xam ne moo wa nekkoon deuxième position ci élection présidentielle yi 2019 bi, moom lañ ko joxoon. Donc ñun ñi ñoo ngi yaakaar ne comme ñoom wax nañ ne question boobu aussi ñu koy débattre ci dialogue ba, naturellement ci position bi nga xam ne suñu leader am na ko, muy nekk deuxième à la présidentielle, mais yemu fa, même ci élection législative yi ñu ñooy troisième force, te ki jiite woon liste boobu démissionné na, nekku fi. Naturellement yaakaar naa ne entre autres points war nañ ko mën a reconnaître loolu, parce que loolu nag c'est pas ay parti politique ñoo ko reconnaître, mais Yàlla ak Sénégalais yi ñoo ko jox.
APR bu Macky Sall moom mi nekkoon deuxième ci élection législative yi nag àndul ci li nga xam ne nag moom moo di kàddu yu camp Amadou Ba daal di biral.
Li am solo mooy pour man du ay titre, du lu ñuy bind ci ay texte, ndax bu ñu la bindalee ci texte ne yaay chef de l'opposition te yow nga toog sa kër, amul benn xalaat bu ñuy dégg ci yow sur le terrain, kenn du la gis, doo def ay proposition, pour man amul solo. La li am solo ci chef de l'opposition, da nga koy incarner, c'est sur le terrain, maanaam xeex bi ngay xeex ak nguur gi fi nekk, proposition yi ngay def pour mën a foqati nguur gi ci seen loxo, yow nga téye ko, doxal réew mi. Pour man daal taxawaay boobu ak dëggu boobu ak dëgërlu ak farata googu ak farlu googu, loolu mooy jox nit statut chef de l'opposition, waaye du ay texte.
Candidat yi nga xam ne nag moom moo nekk ñaareel bi ci élection présidentielle bi moo gën a yeyoo chef de l'opposition, bu ñu sukkandikoo ci kile nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu politique fii ci réew bu Sénégal. Naka noonu itam Assane Samb dikkaat na ci li nga xam ne moom moo di avantage yi.
Parce que am na réew yu ko def en Afrique déjà, surtout suñuy voisins, te gis nañ ni chef de l'opposition dafa war a am statut, dafa war a am effectivement avantage, dañ ko war a déglu, dafa war a nekk une autorité, toujours rek dans le cadre jox voix, jox baat li nga xamante ni mooy la minorité politique, ñu gën a am voix ci réew mi. Loolu daf ci am solo parce que dafay renforcer effectivement li nga xamante ni mooy démocratie.
Chef de l'opposition mu jafe lool ñu amal tànneef bi ci wàllu politique, bu doon sujet boo xamante ni daanaka féewale na ñi nga xam ne ñoom ñoo féetee ci kujje gi. Dialogue wi nga xam ne nag moom la ñu jëm 28 ci weeru mai wi ñu nekk, yoon la ñu daal di jël mbir may ma daal di koy teg ci table bi, waxtaanee ko ngir rek ñu daal di xam kan mooy chef de l'opposition fii ci réew bu Sénégal.
Cheikh Diop, jërëjëf. Ñu wax ci waajtaayug tabaski bi. Ñii di waa ARM, di Agence régulation des marchés, ñoom dañu fi mu ne dañu jël dogal fas yéene dakkal njaayum soble si ak pomme de terre yi mu génn ci réew mi. Ñoom daal jàpp nañ ko ci 22 ci weeru mai jàpp 15 ci weeru juin bi ñu jëm, ngir rek fexe ba ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi ak ñi koy bay gën a mën a jaay seen soble si fii ci biir réew mi, ak i tamit jëlit matuwaay ba lépp mën a yem. Ñu teewlu ci kàdduk Babacar Sembène, moom mi nekk jiite ARM, ci micro Fatima Touré ak Mohamed Dieng.
Mesure boobu ñu jël noonu pour suspendre Un peu les mises en marché yi nga xamante ne agrobusiness yi ñu ngi koy def, ñu ngi ko def à la suite analyse boo xamante ne def nañ ko ci marché bi, parce que bu ngeen seetloo fan yi, gis ngeen ne marché bi dafa saturé, stock bi dafa bëri ci marché bi, te loolu saa bu amee rek day causer ay forte baisse de prix ci béykat yu ndaw yi. Te xam nga béykat bu béyee ba pare, mu dikkee ko par exemple 200 francs, mu jaayee ko 100 francs, loolu pertement la, loolu baaxul, maanaam soble bi ak pomme de terre bi yëpp. Loolu aussi ñu gis ne tamit dafay causer ay perte post récolte, luy yàqu nar a bari, parce que capacité de stockage yi bariwul. Donc à partir de ce moment, ñun en tant que régulateur aussi dañ jël nañ mesure boobu pour mën a permettre béykat ndaw yi profito ci tabaski bi, parce que tabaski xam nañ ne c'est une période de forte demande. Demande boobu, incha Allah, bu ko producteurs yi ndaw yi fournir lu ëpp li nga xamante ni mu ngi seen loxo dina dem. Loolu aussi ma ci jaajëfal agrobusiness yi nga xamante ne ñoom rek dañ leen di woo ci solidarité économique boobu, parce que ñoom tamit boo xoolee ñoo ëpp capacité financière, ñoo ëpp capacité de stockage que ñi nga xamante ne béykat ndaw yi ak voilà. Du leen gaañ, du leen gaañ, te di leen rassurer ne campagne bi dafay continuer, du tabaski bi rek. Te gouvernement bi nee na leen tant que production locale am na te capable satisfaire les besoins du marché, kenn du ubbi importation yi.
Jaajëf. Ñu wax ci leneen, desandi ba tey ci wàllum wérgu yaram. Fi mu ne nii, ñii di waa collectif infirmier yeeg sage femme yi nga xamante ni ñooy sage femme d'État yi bokk nekk ca Ziguinchor, ñoom ñoo jàkkaarloo taskatu xibaar yi doon wax ci seen jafe-jafe liggéey, rawatina ci seen ñaari liggéey yooyu. Jumtukaay yeeg béréb yi ñuy liggéey màgget na, rawatina ay at a ngi nii ba tey kenn joyantiwu ko, ak i tamit ñoom nan lañ mën a def ba dugg ci fonction publique. Ñu teewlu ki yor seen kàddu di El Hadj Omar Sané, nekk porte-parole infirmier yeeg sage-femme d'État yi, ci micro Boubacar Diassi.
Dañoo gis ni après diagnostic am na ay difficultés ci wàllu infirmier yi, ci ressources humaines yi déjà doyul, parce que politique état bi moo nekkoon poste de santé bu nekk am infirmier, am sage-femme. Loolu c'est une difficulté majeure dans ce district, parce que am na poste yoo xamante ni c'est détenu même par des sages-femmes, am poste yoo xamante ni infirmier rek moo fa nekk. Alors ce couple là day permettre ñu am la proximité des soins vers la communauté. Léegi nag loolu plaidoyer la bu ñuy wax ak état bi pour ñu bàyyi ko xel. Infirmier yu bëri dañuy nekk ay contractuels pendant 15 ans, donc 15 at, te loolu wax dëgg fa ne Yàlla nekkul lu ñuy rafetlu. Bu ñu sañoon ñu jéem a xool ban modèle la ñuy teg pour que nit ki su génnee ñu mun a, même bu amee contrat benn, ñaar, ñett, ñu mun koo insérer très rapidement. Soo leen jëlul pour ñu mun a avancer, parfois day metti, parce que yenn concours professionnel yi, pour ñu mun ko def, il faut ñu nekk ay fonctionnaires. Donc ça c'est des difficultés. Donc leneen plateau technique yi mooy poste de santé am na yoo xam ne dañoo màgget lool dans le département, et que ñu ngi lancer aussi état bi mu bàyyi ko xel, parce que infrastructure yi su amul, ressources humaines yi am, doo mën a faj. L'autre aspect mooy dañuy soxla ay ambulance, soxla ay moto, def une politique buy war a tax ba ñu élever suñu district bi, en tout cas en EPS niveau 2 wala niveau 3. Ñun dañuy jot ay spécialités yu bëri: cardiologie dañ fiy ñëw di def prestation, urologie day ñëw, ORL. Donc ce qui veut dire la demande elle est là, demande bi am na.
Ñu waxit ci leneen, wax ci tukki bu jaarul ci yoon, rawatina ñi ñu duppee ko mbirum immigration clandestine. Waa Bargny nag, ñi ñu ñàkk ci seen ay doom bari na, daanaka ay téeméeri doomi aadama ci 2 at yi ñàkk nañ ko. Ñoom ña nga dëkkee boor yi Bargny. Moo tax nag ñu amat ab lël boo xam ne dañu doon toog waxtaan, joyanti mbir yi, xool nan lañ mën a def ba xale yi des fi, mën fi liggéey waaye tekki fii tamit. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne ak Mohamed Bamba Samb.
Lool vague yi nag di dóor dëkku napp bi nag di jooy ñenn ci ay doomam yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi bi ñuy amal nag lii di mbëkk mi.
Doom mu bokk ci gaal gi réer am na at ak genn wàll, ñu ngi dugg 2 at. Fii la départ Bargny, moo la gaal Wardeen bii réer. Waaw, moom si la bokk ak suñu waajur ñun ñëpp ak samay mag ak samay doomi mag, ñun ñu ngi si gaal gi ak samay wujju koy jar seeni doom.
Jafe-jafe boobu nag moo tax club de réflexion et d'action daal di organiser nag benn forum ngir ñu waxtaane ko, daal ci mën a wut tamit ay solution.
On parle de plus de 3000 personnes yoo xam ne quitté nañ Bargny dem Espagne. Donc loolu noonu buñ ko xaymaa au niveau du Sénégal, Bargny moo si ëppale ay ndaw yoo xam ne nii quitté nañ au niveau du Sénégal pour braver les mers pour dem Espagne. Ou donc si loolu on a trouvé nécessaire ñu organiser benn forum nekk immigration clandestine, inviter les impactés, Inviter les familles, mais tamit inviter ñi nga xam ne ay acteurs lañ ci immigration clandestine, demoon nañ mais yegguñu, ñu ñëwaat pour au moins ñu trouver benn cadre d'échange boo xam ne même bu fekkee ne du ko arrêté à 100 %, mais dina ko wàññi.
Ñi nga xam ne ñëpp jël nañu fa kàddu, li ñu jàpp ne moo ko waral mooy ñàkkum xëy ak pression sociale bi nga xam ne ñenn ci ndaw yi dañu koy dund. Ñu ne nag nañu fexe ba gën leen a tàggat.
L'ANAMO, c'est l'agence nationale de la maison de l'outil. Ñoom ñoo ñu jàppale defal ñu formation technique yi à ces enfants là et à ces jeunes là, donner des diplômes reconnus par l'État. Donc tey jii nii ñoom jeunes yooyu noonu suñu demee génn pour wuti liggéey, bu ñu présenté seen diplôme yi, dinañ ne ah, c'est ça, ces jeunes là sont des personnes qui sont compétentes et que mën nañ leen jël ñu mën a liggéey, et ou bien même pourquoi pas se regrouper en GIE pour mën a travailler ensemble.
Li nga xam ne nag moo tukkee ci waxtaan, dinañu ko jox kilifa yi ngir nañu xool naka lañu mën a wute saafara ci jafe-jafe boobu nga xam ne tey jii daal dinay tax njaboot yu bëri nekk ci dëcc.
Ci la ñuy dese ni atum 2024 lu yemook 105 doomi aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan ci mbirum immigration clandestine boobu. Waaye seetlu nañ ko dem gi dafa wàññeeku boo ko méngaleeg atum 2023. Loolu nag moo tax ba comité bi taxaw temb di xool nan lañ mën a def ba saafara lu ni mel, ndaw ñi mën a desandi fii waaye tekki fii lu mën a nekk la. Ñu teewlu ci leeral geek Babacar Diouf.
Lim yi jóge ci tukki bu jaarul yoon bi dafa mel ni day ci 2024 bi wuute na. Bu dee ñi nga xam ne dañu doon jël gaal di fi jóge dafa wàññeeku, li nga xam ne mooy ñi ci faatu nag danoo gën a yokk seen lim.
Ndax ba mois de avril bi ñu ngi nekkoon ci ay 76 yoo xam ni doon nañ tukki, ñu téye leen ci police ak gendarmerie ak marine. Te daaw 2024 bi muy jeex ñu ngi ci 5129. Te mais ak aussi ñu amoon ci nag 2024 bi 105 yoo xam ni jotoon nañ leen a gis ba rob leen.
Comité interministériel bi nga xam ne moom lañ taxawal dénk ko lépp lu jëm ci tukki bi jaarul yoon bi de dafa bëgg jàppandiku ci ay comités régionaux ak ay comités départementaux pour mën a wéyal xeex bi ci diwaan yi.
Pour bokk ci ànd ak ñun ci xeex bi moo tax ñoom aussi dañuy def plan d'action boo xam ni moom moo nekk plan d'action local boo xam ni ñoom après dañ koy ànd ak ñoom di ko dérouler pour mën a xeex mbir mi.
Bi ñu egsee ci diwaanu Bambey nag, préfet bi nga xamante ni moo fi ne di Christian Diatta nee na dëkk bi yépp dinañ jàpp.
Xeex bi engagé nañ leen fii ba semaine prochaine nañu teg arrêté bi boo xam ne moom mooy teg kuréel.
Loolu yi tax ñëpp ñi nga xam ne ay forces vives la ñu nekk ci diwaanu Bambey taxawoon ci mbir mi pour mën a sensibiliser askan wi ba kenn dootu fi tukkee jëm bitim réew ci fu jaarul yoon.
Babacar Diouf, jërëjëf. Ñu dem ba boori Notto Diobass. Foofu nag ndaw ña fa nekkoon dañoo lànkoon ne duñ fa tabax université boobu ñu duppee université Smart City. Waaye meeru dëkk ba di Aliou Sarr ñëw na daal di tàmbali liggéey ba ci teewaayu li ñu duppee force de l'ordre yi ngir mën a tàmbali liggéey bi. Moom nag nee na loolu yëpp ngir saafara wala yenn ci gën a joyantiku waa dëkk ba ñu méngoog jamono. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Maire Notto Diobass, ay ndaw booto woon ci collectif bi ñu duppee Ànd Taxawu Askanu Sange doon jox ñëpp baaraamab tuuma Alioune Sarr ne seen suuf la jël ngir amal ci projet te d'accorduñ ci. Maire Notto Diobass di ci indi tontu ne ndaw ñi ko doon def dafa am ñu nekk seen ginnaaw.
Ne suivez pas ceux-là qui vous veulent vous entraîner dans l'obscurantisme. Ban doomu Jobaas rek moo mën a yëkkati loo xam ne man déedéet, d'accord mu ci lii. Loolu looy sabab bi tey.
Daanaka loolee tax ay takk der ñëwoon ci bërëb bi ngir taxawu leen ba ñu mën a door liggéey yi jëm ci Smart City.
Di gërëm le commandant de brigade, nos forces de défense et de sécurité. Ñoom lu ñu marche, waaye damay bëgg rek nit ñi xam ne ñoom lu ñu def rek pour aar kaaraange askan wi la.
Alioune Sarr mi de ne projet bi projet ndaw ñeek mag ñi dëkk fii ci Notto Diobass la, ñëpp ci war a jàpp.
Def bërëb boo xam ne am nañu lu mat 10 collège, am nañu ñetti lycée, mais doomu Jobaas mën nga jàng nekk école primaire, boo jógee primaire dem collège ci biir Jobaas, boo jógee collège dem lycée ci biir Jobaas. Man maire Alioune Sarr ma ne boo jógee lycée, au lieu ngay dem Dakar di fay nekk am ay problème hébergement, ñu ne sa formation supérieure di nga ko def biir Jobaas. Loolu looy sabab bi tey. Kër gu nekk naa wax chef de village yaa ngi fii, vous êtes plus de 20 aujourd'hui et la prochaine fois vous serez plus de 30. Ngeen dajale dëkk bi, Carré par carré, ñu ma liste carré Diobass yëpp, ñu defal leen délibération, ma jox ko sous-préfet, ñu signé leen, jox leen seen këyit. Léegi nag maa ngi xaar ba nit ñoo ne ma maire loolu d'accord ma ci.
Maire Notto Diobass di Alioune Sarr gis ne lii bu noppee njariñu tund wi yépp la, Notto Diobass ak li ko wër, te dina tax ndaw yi Notto Diobass daañu mën a am ay kër yu ñu moomal seen bopp ba ci amam xëy.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Ca Malicounda moom dinañ fa amalal wala taxawal ab centre de formation bu ñu boo xamante ni ñiy dundeek laago mën nañ fa mën a nekk, waaye tamit gën fa mën a amal seen liggéey ak i tamit ñu former leen. Loolu nag daanaka koppar gi mi ngi toll ci 233 ci suñu koppar. Loolu nag liñ ci bëgg ba fexe ba li ñu duppee yalwaan geek ñi nga xamante ni ñooy dund ak laago war a mën a am foo xamante nañ fa mën a nekk, daal di méngoo ak jamono. Ñu teewlu ci leeral geek Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ci bayal bi la ci Mbaling file lañu nama tabax centre de formation bi nga xamante ne ñi ànd ak way laago ci bët ñoom lañu koy jagleel. Terrain bi le nag mairie bu Malicounda moom moo leen ko may. Maire bi di Maguette Sène ñëw fekke tegub xeer bu njëkk bi.
Commune bi joxe na espace bi, ñoo ngi xaar partenaires yi ak état bi ñu jàpp ko. Je crois que sëñ Bass lancé na un appel au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoo ngi ko ciy xaar. Bu lii passé daañu ko bind lettre xamal ko ne projet bi am na, budget bi lii la, na ci jàpp. Waaye mairie bi xam nga moom lu mu dugg rek dañuy bëgg jeexal ko, duñu seetaan.
Lu ëpp 200 millions ci suñuy koppar la leen war a dikkee. Ñoom ñi leen nga xamante ne ay way laago lan jàpp ne bés bu noppee yalwaan gi bu jeexul itam dina wàññeeku.
Ci waxtu ji ngeen doon laaj léegi muy wax ci tubaab, moom docteur la, docteur kinési la, xam-xam bu mu jàng la ba man ko, te pourtant du gis. Loolu lañ bëgg nag ñeneen ñi nga xam tamit ñu ngi fi te Yàlla jàpp leen ñu mën a liggéey di jariñu te bañ a taxaw ci kenn.
Gëneel lay doon ci ñoom ñi ñu ko jagleel, di kàdduk Moussa Thiaré jiite way laago yi nekk ci Sénégal.
Jéego bu njëkk la boo xam ne dañ ko teg, waaye bu jur yaakaar bu rëy a rëy te ñun waylaago yi nga xam ne dañu ànd ak jafe-jafe yi gis.
Mairie bu Malicounda ne amaat nañu yeneen bëbët ngir gën leen a jàppale.
Am na beneen terrain bu ñu def à Warang pour construire benn maison aussi de formation pour des handicapés physiques. Boobu tamit c'est en l'état de projet, mais am na beneen projet bu bees boo xam ne bii benn association bu nekk Mbour, Sadio Mané moo leen promettre tabaxal leen benn salle foot sur 600 mètres carrés. Sollicité nañ ma pour ñu octroyer leen 600 mètres carrés. Incha Allah ci diir bu gàtt daañu fexe ñoom espace boobu ndax.
Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo jiite way laago yi nekk ci Sénégal, bërëb yu ni mel dañ ko war a tabax fépp. Bëgg-bëgg la boo xamante ne ay naataangoom ñoo ko yónni ngir mu yeggee ko kilifa yi ak képp ku leen bëgg jàppale.
Jërëjëf. Ñu jóge foofu ca Malicounda jàll ba Ndar Géej. Foofu nag boutiquier yeeg ak seen kuréel gi nga xamante ni ñoo ëmb ñoom boutiquier yi te tolluwaayu dëkk bi ak jafe-jafe yi moo tax ba fi mu ne nii nag ñu mer ba futtu, yëkkati ay kàddu xam le ni nguur gi nag yombalal yëf yi, ndax ci jamono ji seen ay jafe-jafe jéggi na dayo ba fi mu ne nii dañuy am jafe-jafe sax fay seen location. Ñoom nag ci ndimbal googu moo tax ñu ciy woo nguur gi ngir mu saafara ak ñàkkum xëy gi ci réew mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Pape Diop jaaykatu boutique la, moom moo jiite boutique yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Ndar Géej. Jamono jile ni ñu singalee jaaykatu boutique yi ak taxe yi ñuy fay, nee na loolee lu ko metti la.
Muy que ni tey fiscalité bi ni ñu koy dundee dafa métti trop, wax boutiquier bi day xëy suba ubbi boutique am di jaay, nga xëy suba ñëw def recouvrement. Dëgg la, nee nañu boutiquier mën na dem def déclaration, waaye boutiquier souvent bu fekkee nekk na ci place te maîtriser gul place, moomagul place, mënugul dem def déclaration, parce que déclaration dafa am ay réalités yoo xam ne da ci nekk. Accès salaamaaleykum ci boutique bi, évaluer ngay def, natt sa bët, daal di gis ni boutique bi kat fii mu toll capital bi temps la temps la borom fa war a fay, te xamoo au fond prêt bi ne ci gannaaw.
Ibrahima Lo ak Sada Sow itam ñoom dañuy jaay. Ñoom nee nañu fay patente loolee lu jaadu la, waaye nag gis nañ ni jamono jile ñi di jaaykatu boutique yi ñu ci bare dañu sonn.
En général sax loolu ñëw fayeeku bi mooy gën a cher ci yow que nga defoon sa déclaration, la déclaration calcul bu précis lay doon.
Waaye nag patente moom dañ koy fay fala force, loolu moom yoon moo ko tëral. Waaye tamit dañuy ñaan gaa yi nañu oyfal gaa yi tamit. Am na ay bitig yoo xamante ni ñoom amuñu doole, waaw, te encore location bi dafa cher.
Ñoom jaaykatu boutique yi gis ni jamono jile réew mi dafa metti, te kon état bi dafa war a gestu ñi nga xamante ñooy ndaw ñi.
Président Bassirou Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko di leen wax ne nañu gëstuwaat seen askan, gëstuwaat seen dawu réew. Wax dëgg Yàlla, yaakaar mi ngi commencé tas yéen xale yi, kon nañu baral jéego yi te jàppale xale yi. Xamante ne si bëgg nañu mu toog ak commerçant détaillant yi, waxtaan ak ñoom.
Tey jile ñu ci bari ci ñiy jaay boutique ci diwaanu Ndar Géej ñu ngay tàllal loxo nguur gi. Ñoom nag gis nañ ni état bi daf leen war a jàppale, ndax ci jamono jile dafa metti.
Jërëjëf, ñu jàll ci wàllum tàggat yaram. 24eelu bëccëg bu Ligue 1 bu Sénégal, match bi nga xam moo doon dox ci diggante US Gorée ak Jaraaf, mu nekkoon choc ndaxte ki jiitu la ak ki jël ñaareeli place bi. Ñii di waa US Gorée ñoo daan ñii di waa Jaraaf 1 bal ci dara. Daanaka léegi jiitu ci championnat bi Ligue 1 bi ak ñetti poñ. Alimal xam le ni ba tey des na ngir rek mu jël championnat bi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Waaw, laaj leen dirigeant yi, ñoom Yoro ak ñoom lan la ñuy wax. Mais man de ba may ñëw, dañuy jouer championnat bi dara jéegul, kenn kéegul, kenn mënul wax may maay def lii, maay gañe lii. Man daal la may xam, maa ngi jouer chaque match rek di xool lu ma Yàlla may ma jël. Sant Yàlla, alhamdulilah.
Nag nga jàngate match bi?
Waaw, c'est un match bi baax na trop, mais aussi ñun waa Jaraaf woon nañu équipe bu mag la, ñun tam war nañu ko équipe bu mag. Te tamit dafa woon benn rendez-vous bu ñu bëggul woon loupé, centenaire Gorée la woon. Donc il faut que tamit ñu mën a def derby la. C'était bien, stade nit ñëw nañu, mais vraiment neex na parce que lii mooy football. Na ñëpp ñëw ñu tem football parce que suñu dëkk la, ñoo ko moom. Buñ ko puusul mu dem, kan ñan ñoo ñu puus? Ñeneen ñu duñ ñu puus. Donc football bi nii lañ ko war a def, ñu def ko famille. Malick sama frère ñooy ànd léegi après dem defi, ñooy defi stage bi, ñoo ànd tubaab jalaaw geraw. Match bi ay tooñante la woon, maak moom amul woon benn animosité. Donc man je pense que nii la ñu war a def. Gorée gagné na, mën na feetu. Jaraaf après bu ñëwee mën na déwén fekk ñu déwén ñu c'est si football la. Non, stratégie bi moom dama ñëw rek xam ne sama Malick waxante woon nañu, nee naa ko daal man daal dinaa ñëw nekk yaay sama grand daal, dinaa ñëw daal di yaru. Waaw, yaru naa ba dugal bii nag, waaye après nag tiit naa quoi, parce que tiital na ma lu bëri.
Mu nekkoon Alimal, coach bu US Gorée mi nga xam ne actuellement ñoom ñoo jiitu ci championnat Ligue 1 bi ak jiitoo ñetti poñ ñii di waa Médina yi di waa Jaraaf bu Ndakaaru. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Jàngeen jëf, deseni leeg programme yu télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.